Ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay bi ñu amal ci téere bi di sifatu salaati nabii sallallahu alayhi wa sallama min altakbiri ila taslimi ka annaka taraha, lil allaamati almuhaddis alcheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. Sunu jotaay bi mujj jeexaloon nan li aju ci adiyatul istiftaax. Tey bi iznillahi taala ñu war a ibbi waneen xët wu yees, te mooy alqiraatu. Alqiraatu ay alqiraatu fi salaa, mooy jàng gi ngay jàng nag ci biir julli gi. Ndax gannaaw ba nga taxawee jublu penku, kàbbar nga, def nga duaa ul istiftaax, lan moo topp foofu? Alqiraa, mooy jàng. Kon xët woowu la almusannifu rahimahullahu taala bëgg a door ak ñun tey. Qaala rahimahullahu taala: thumma kaana sallallahu alayhi wa sallama yastaciidu billahi taala fa yaqulu: acuudu billahi min alshaytaan alrajimi min hamzihi wa nafxihi wa nafthihi. Wa kaana axyaanan yaziidu fiihi fa yaqulu: acuudu billahi alsamiici alalim min alshaytaani alrajim min hamzihi wa nafxihi wa nafthihi. Kon mu ne summa, topp ca, kaana nekkoon na, sallallahu alayhi wa sallam, yastaciidu billahi taala, daan muslu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ay su kàbbaraan ba def duaa ul istiftaax ba noppi, balaa moo jàng dara ci Alquran dafay muslu ci Yàlla subhanahu wa taala ci alsheytaan. Moo tax mu ne thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam yastaciidu billahi taala fa yaqulu: acuudu billahi min alsheytaan arrajim, acuudu billahi min alsheytaan arrajim. Loolu benn siixa la, nit ki mën na koo def mu doy ko. Wa acuudu billahi min alsheytaan arrajim, nga tàmbali sam njàng. Bu la neexee nga indi ñaari siixa, ñaari tëggin yi nga xamante ni almusannifu rahimahullahu taala rotal na ko ci xët wi ñu ne, te mooy ginnaaw ba nga ne audu billahi min alsheytaan arrajim, nga dolli ci min hamzihi wa nafxihi wa nafthihi. Wala boog nga dolli ci leneen, nga dolli ci yeneen baat, te mooy audu billahi alsami alalim, alsami alalim min alsheytaan arrajim min hamzihi wa nafxihi wa nafthihi. Mafhum? Kon loolu ñetti siixa la yoo xamante ni bu ci jullit bi def rek doy na. Wax ji mu wax min hamzihi, loolu almusannifu rahimahullahu taala nee na fassarahu raawi, nee na min hamzihi, loolu li muy tekki mooy naw min aljunun, xeet la ci xeetu ndof yi, nga muslu ci Yàlla subhanahu wa taala. Amma wa nafxihi, ay nga muslu Yàlla subhanahu wa taala bil kibr, ci rëy, ndax seytaane dafa rëy. Waaye wa nafsihi, nee na loolu li muy tekki mooy ay nga muslu Yàlla subhanahu wa taala bi shi'r, ay ash-shi'r al madmum, mooy way yi nga xamante ni dañ koo ŋàññ, ndax du léppi way nañ ŋàññ. Moo tax ñëw na ci Sahih Buxaari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: inna min ash-shi'ri xikma. Kon Soo xasee kàbbar ba def du'a al istiftaax ba noppi, li ngay njëkk a def mooy al istiaada, muslu. Léegi muslu boobu, al istiaadatu fi salaa, muslu ci julli, boroom xam-xam yi dañ cee am ak wuute, ndax lu war la wala luñ sopp la ci biir julli. Lenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ni muslu lu jiitu ngay jàng alquran, loolu waajib la, lu war la. Ñu laaj leen ma dalil, lan mooy tegtal bi? Ñu ni borom bi subhanahu wa taala moo wax ni fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billah, ay ida aradta qiraata alquran fasta'id billah. Ñu ni wa hada amr wal amru yufiidu al wujub. Ñu ni Yàlla dafa ni su fekkee da ngaa bëgg a jàng alquranul karim, na nga muslu ci cheytaan. Kon Yàlla dafa joxe ndigal foofu, te liñ xam ci ndigal mooy lu war la, lu war lay des di nekk ba baa qarina, maanaam benn luñ ko lënkaleel luy wane ni lii warut mais luñ sopp la. Ñu ne ñoom laay ji amul benn qarina, maanaam lenn luñ ko lënkaleel luy wane ni istiaada warut, lu war la. Am ni ñeneen ñu ñëw ci borom xam-xam yi, ñu ni al istiaadatu fi salaati mustahabba, muslaay lu jiitu ngay tàmbali sam njàng, loolu luñ sopp la. Ah, ñu ni leen lu ngeen di def ak dalilu ñële? Ñoom ñu ni Yàlla moo ni bu ngeen di jàng alquranul karim na ngeen muslu ci cheytaan, loolu dafa war. Lu ngeen di tontu loolu? Ñu ni loolu wareef googu am na lu koy wëlbati yóbbu ko ci luñ sopp. Ñu ni leen loolu lan la? Ñu ni ay mbir. Mbir bi ci njëkk mooy xadiisul musii salaatahu. Xadis boobu romb na fi ci ay jotaay jotaay. Foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani ko fa ida qumta ila salaati, lan la ko wax? Fa kabbir, na nga kabbar. Ba mu nee ko na nga kabbar ba noppi, lu mu ko ca tegal? Summa qra, topp ca nga jàng ci lu jàppande ci yow ci alquranul karim. Ñu ne xadis foofu, xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul fenn fu mu tuddee ni na nga muslu. Kon ñu ne xadis bi dafay sarfu aaya bi ci al wujub yóbbu ko ci al istihbaab, lu ñu sopp. Naka noonu ñu ne bokk na ci li koy sarf an al wujub ila al istihbaab mooy ijmaau salaf ala sunniyatiha. Mooy salafu saalix dañoo dëppoo ni al istiaada qabla al qiraa loolu nekkut lu war. Ala kullin xilaaf la bayna al fuqaha ci al istiaadatu fi salaa, ñii ni waajib la, ñii ni mustahabba la. Musannif bi di Cheikh Muhammad Nasiruddin al Albani, moom li mu tànn mooy muslaay ci julli lu war. Moo tax buñ delloo ci talxiis sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, li mu wax foofu: thumma yastaciidu billahi taala wujuban wa yathamu bi tarkihi, hakada qaal. Nee na gannaaw ba mu kàbbaree day topp mu muslu wujuban nag, su ko bàyyee dafay am lan? Dafay am bàkkaar. Kon ala kullin, aji julli gi, li ma lay nasixa mooy sooy julli na nga muslu ci borom bi subhanahu wa taala lu jiitu ngay jàng, xurujan min alxilaaf, génn ci wuuteeg borom xam-xam yooyu. Loolu mooy li gën, ndax loolu ak wuute la seen biir. Kon nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mosaana bëgg a tàmbali am njàngam, yastaciidu billahi taala fa yaqulu: acuudu billahi min alsheytaan arrajim min hamzihi wa nafxihi wa nafsihi.
Nee na wa kaana axyaanan yaziidu fiihi fa yaqulu: acuudu billahi alsamii alimi min alsheytaani alrajim min hamzihi wa nafxihi wa nafthihi. Nee na summa, topp ca, yaqra'u, mu jàng bismillahi arrahmani arrahimi wala yajharu biha. Nee na gannaaw ba musloo ba pare, lam coy toftal mooy mu wax albasmala, mooy bismillahi arrahmani arrahim, waaye wala yajharu biha, daaw ko biral. Lan mooy biral? Daaw ko wax ci kaw. Al istiaada wal basmala kenn du ko wax ci kaw ci julli, ci biir julli, maanaam ci julli yi nga xam ne dañ koy biral. Loolu nag li koy tegtale mooy xadiisu Anas fi saxiixayn, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakar ak Umar nekkoon nan daan ibbee seenum njàng bi alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mooy lan? Mooy daawuñu biral al istiaada wal basmala. Kon ñoom fi ñu daan biral mooy bu ñu tàmbalee nag alfatiha, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax ñëw na ci beneen riwaaya, riwaayatu ahli sunan, ñu ne laa yajharuna bi bismillahi arrahmani arrahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakar, Anas mooy nettali, nee na julli na ci gannaaw ñooñu, julli na ci ginnaaw yonent bi, ginnaaw Abu Bakar, ginnaaw Umar. Nee na kaanu laa yajharuuna bismillahi arrahmani arrahim, daawuñu wax bismillahi arrahmani arrahim ci kaw, dañ ko daan yelu. Mafhum? Wuuteeg ñi nga xamante ni dañoo gis ni dañoo war a béral bismillahi arrahmani arrahim. Mais li gën a wér mooy al istiaada, muslu gi ngay def ak wax ji ngay wax bismillahi arrahmani arrahim, ñaar yooyu kenn du ko biral. Moo tax mu ni summa yaqra'u bismillahi arrahmani arrahim wala yajharu biha. Ginnaaw gi nag mu ñëw ci alqiraatu ayatan aaya. Mooy jàng laaya laaya, mooy kiy julli di jàng, li muy def mooy jàng laaya laaya, laaya laaya. Maanaam bu jàngee benn laaya dafay taxaw doog a jàngaat laaya bi ci topp. Loolu mooy qawlul musannif huna, alqiraatu ayatan aaya. Moo tax mu ni summa, gannaaw ba musloo wax bismillahi arrahmani irrahim, summa topp ca yaqra'u alfatiha, dafay jàng suratul fatiha, waaye wa yaqta'uha ayatan aaya, wa yaqta'uha ayatan aaya, maanaam da koy dagg aaya aaya, da koy jàng aaya aaya. Lu muy def? Dafay wax bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi arrahmani irrahim ci suratul fatiha, borom xam-xam yi wuute nañ ci, ñii boole ko ci fatiha, ña ca des ni bokku ci, ni bismillahi arrahmani irrahim ayatun mustaqilla, laaya ji beru la, bokkul ci fatiha, bokkul ci benn saar sax ci saari alquran. Albasmala innama hiya ayatun, aaya la fi baadi ayat surat annaml, foofu moom aaya la fa, innahu min sulaymana wa innahu bismillahi arrahmani irrahim, foofu aaya la foofu. Amma yi ci des yépp bokkul ci, dañuy wax ni aaya mustaqilla, dañ ko indi lil fasli bayna suwar, ngir teqale diggante saar. Waaye ci ulama yi, borom xam-xam yi, am nañu wuute, wuute gu yaatu sax, ndax albasmala dafa bokk ci fatiha wala bokku ci. Lakin li ma wax ji ma jël te yenn ci borom xam-xam yi wax ko, ji ma gis ni yenn borom xam wax ko, mooy arraajix Laysat min alfatiha, laysat min alfatiha. Loolu suñu ñëwee ci xadiis bi wax wala xadiis yi nga xamante ne almusannifu rahimahullahu taala rotal na ko ci xët wi ñu ne di wax ci ngëneelu saar wi, dina gën a leer insha Allah. Mais bismillahi rahmani rahim ayatu mustaqilla, bokkul ci li ma gis bokk ci waxu yenn ci borom xam-xam yi, bokkul ci alfatiha. Kon laayay fatiha mi ngi tàmbalee fan? Mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, foofu la tàmbalee. Kon nee na summa yaqra'u alfatiha, topp ca mu jàng alfatiha, wa yaqta'uha ayatan aaya, mu koy jàng laaya laaya. Nu muy def mooy dafay wax bismillahi arrahmani arrahim, summa yaqif. Bismillahi arrahmani arrahim, summa yaqif, daal di taxaw. Summa yaqulu, topp ca mu wax alhamdulillahi rabbil alamin, summa yaqif, mu daal di taxaw. Summa, topp ca mu wax arrahmani arrahim, summa yaqif, topp ca mu taxaw. Summa yaqulu maliki yawmi ddin, wa hakada ila axiri suura. Kon hakada kaanat qiraatuhu alayhi salaatu wassalaam, mooy da ko daan jàng aaya aaya. Ay su waxee bismillahi rahmani rahim ci suuf ba noppi, dafay wax lan? Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, ila axiri suura. Noonu la koy jàng. Kon ngeen gis ni léeg-léeg ñenn ñi dañuy juyoo njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunnaam ci wet gi. Léegi gis ñoo xam dañuy julli mais duñ ko dogatee nii ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dogate. Dañuy ñëw rek wéye ba alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko jàngee noonu, ku daan jàng aaya aaya. Mafhum? Kon nee na noonu la ko doon jàngee ila axiri suura, ba saar bi jeex. Nee na wa kadalika kaanat qiraatuhu kulluhu, nee na am jàngam lépp yaqifu ala ruusi l aayi, waaw, wala yasiluha bima baadaha. Nee na njàngam lépp noonu la woon, danaan taxaw lan ci bopp lan, bopp laaya yi. Wala yasiluha, daaw ko jokkale, daaw ko jokkaleeg li ci topp. Maanaam daawul wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, daawul jokkale alhamdulillahi rabbil alamin ak arrahmani arrahim. Da ko daan dog, alhamdulillahi rabbil alamin, doog a ñëw ci lan? Arrahmani arrahim. Daaw ko jokkale. Kon da daan taxaw ci boppu aaya yi, da daan taxaw ci boppu laaya yi. Donte sax dañuy wax ni même aaya bi mu taxaw, bu fekkee dafa am relation ak aaya bi nga xamante ni da cay topp sax, danaan taxaw ci bopp laaya yi. Lu dul laaya ji mu taxaw ci boppam, bu taxawee foofu mu am jeexital bu mu def ci maanaa bi, bu boobaa du taxaw, da koy jokkale. Waaye lu dul lool rek daf koy jokkale, daf koy jokkale. Looloo tax maanaam jàng benn fànn ci ni ñuy jànge alquran, ñu tuddee ko al waqf wal ibtidaa, am solo, parce que ñu bari ci jàngkatu alquran yi mënuñoo ràññeetle loolu, fan nañ war a taxaw ak fan nañ war a tàmbale. Te loolu lu am solo la. Léeg-léeg nit taxaw foo xamante ci alquran dafay indi coppar gi bu rëy ci la ñuy jàng, wala mu tàmbalee foo xamante ni fa mu tàmbalee, la mu bàyyi ak fa mu tàmbalee dafa am lan, dañoo am leen lu leen lënkale. Loolu da nga koy gis léeg-léeg ci yenn imaam yi, ci yenn jàkka yi. Mas naa julli ci benn jàkka, Waa ji jàng suratul Fatiha ba noppi rek ibbi ni alimat nafsum ma axdarat. Alimat nafsum ma axdarat, dafa am lu ko jiitu pour ñu fahm lool. Wa hakada, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon léeg-léeg al ibtidaa wal waqf jàng ko dafa am solo, dina xamal nit ki fan la war a taxaw ak léeg-léeg bu bëggee jàng fan la war a tàmbale. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am njàngam da ko daan dog, waaye dafa daan taxaw ala ruusil aay wala yasiluha bima ba'daha. Nee na wa kaana taaratan yaqra'u maliki yawmi ddin, maliki yawmi ddin. Xam ngeen alquranul karim dafa am ay njàngin ñu tuddee ay riwaayaat. Dafa am ay njàngin, ñëw na ci njàngin yooyu ci suratul Fatiha. Léeg-léeg ngeen dégg ñu jàng lan maliki yawmi ddin, waaye léeg-léeg tamit ngeen dégg lan maliki yawmi ddin bi duuni alif. Ñaari njàng yépp wér na, jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Aasim ak Kisaani ak Yaqub ak Xalaf, ñeent ñii ñoom dañuy jàng bil alif, maliki, maliki. Amma baaqi alqurra, ñoom ñépp dañuy jàng bi gayri alif, ay maliki, maliki. Loolu li ñu ciy jàngee mooy léeg-léeg yow mi mokkal benn riwaaya dong di ko jàng, bul taral. Su fekkee sa àll ba foofu la yem, nga dégg keneen di jàng beneen riwaaya bu wuteeg riwaaya boobu, balaa ngaa dajji leerlul ba xam li muy jàng lu wér la wala lu wér. Léeg-léeg ngeen gis seen ndongo yi dañuy gis ni di jàng benn riwaaya boo xamante ni saabita an nabi sallallahu alayhi wa sallam, nga gis ñu koy daj. Loolu jaaduwul, loolu jaaduwul. Li jaadu mooy su fekkee sa xam-xam yëggul foofu, nga dem gëstu ji balaa ngaa daj, parce que daj kat xam-xam moo koy jiitu. Di daj loo xam tegewul ci xam-xam, loolu musiba la. Ñaareel bi mooy léeg-léeg tamit lu mat a sóoraale la, bu ñu nekkee ci ay awaam ñoo xamante ni xamuñu yenn riwaayaat yi, ñu bañ koo jàng ci ñoom. Am na ay riwaayaat yoo xamante ni dafa garib ci ñenn ñi, donte saabita. Loolu jaadul nga dem ci ñu xamut riwaaya yooyu ngay jiite di leen di ko tari, ndax mën ngaa indi lënt gu rëy ci ñoom. Su fekkee da ngaa nekk bayna talabatil ilm, ñoo xam ne xam nañ riwaayaat yooyu, laa baas nga jàng ko. Kon yow miy julli léeg-léeg di jiite nit ñi, surtout yow miy jiite nit ñi, booy jàng na nga jàng alqiraa althabita almaarufa ci ñi ngay jiite, wa illaa nga indi lënt bu rëy léeg-léeg ci ñoom. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na jàng léeg-léeg maliki bil alif, waaye léeg-léeg daana jàng maliki bi gayri alif. Moo tax mu ni wa kaana taaratan léeg-léeg yaqra'uha maliki yawmi ddin. Gannaaw gi mu ñëw ci rukniyatul fatiha wa fadailuha. Rukniyatul fatiha mooy fatiha ponk la. Qiraatul fatiha fi salaa ruknun min arkaaniha. Jàng gi ngay jàng saar wii ñu tuddee suuratul fatiha, loolu ponk la ci ponk julli. Ay laa tasixu salaatu biduniha, mooy boo jullee ba noppi te jàngoo fatiha ci julli googu, julli bi wérul, julli bi wérul. Limaada? Lu tax? Ndax jàng fatiha ci julli ponk la. Moo tax mu ni rukniyatul fatiha, waaye wa fadailuha, ak ngëneelu saar wii, ndax saar wi dafa am ay ngëneel yu baree baree bari, saar wu màgg la. Moo tax mu ni qaala rahimahullah: wa kaana yucadimu min sha'ni hadihi suura Fa kaana yaqulu: laa salaata liman lam yaqra fiha bi fatixati alkitaabi fa saa'idan. Mu ni wa fi lafdin: laa tujzi'u salaatun laa yaqra'u arrajulu fiha bi fatixati alkitaab. Mu ni wa taaratan yaqulu: man salla salaatan lam yaqra fiha bi fatixati alkitaabi fa hiya xidaajun wa hiya xidaajun hiya xidaajun gayru tamaam. Mu ni wa kaana, nekkoon na, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yuazzimu, daan màggal, min sha'ni haadihi suura, daan màggal mbiru saar wile, te mooy suratul Fatiha. Fa kaana, mu nekkoon di wax moom alayhi salaatu wassalaam: laa salaata, laa salaata. Laa huna, annafyu huna nafyun lissixa, dafay dàq ni julli gi wérul. Gan julli moo wérul? Mooy julli koo xamante ni laa yaqra'u fiiha, jàngul ci julli googu, bi fatixati alkitab. Kon an nafyu huna nafyu sixa la, nekkul nafyul kamaal. Mooy soo jullee ba noppi te jàngoo fatiha ci julli googu, julli gi wérul. Moo xam julli gu mën a doon nag, julli farata wala julli naafila. Fa saa'idan, hadihi lafda dañuy wax ni infarada biha al imam Muslim rahimahullahu taala. Te bu ñu settanteloo zahirul xadis, mooy kon ku jàngul fatiha ak saar ba ca topp amul julli. Mais dañuy wax ni mbir mi ci fatiha dong la yem. Amma qiraatu suura ba'da al fatiha, loolu sunna la, du dugg ci ponk, du dugg ci ponk yi, du dugg ci ponk yi. Moo tax mu ni ñëw na ci beneen lafz, ci beneen waxin, mu ni laa tajidu salaatun laa yaqra'u rajulu fiha bi fatihati alkitab. Nee na du wér, du baax julli goo xamante ni laa yaqra'u rajul, maanaam nit ki jàngul ca julli googu, laa yaqra'u rajulu fiha bi fatihati alkitab, julli googu wérul, julli googu wérul. Mu ni wa taaratan, léeg-léeg, yaqulu, daan na wax, man salla salaatan, ku julli ak julli goo xamante ni lam yaqra fiha, te jàngul ca julli googu, bi fatihati alkitaabi, ci alfatiha, nee na fa hiya xidaajun, hiya xidaajun, hiya xidaajun gayru tamaam. Kon wax ji mu wax gayru tamaam mooy tekki xidaaj, mooy julli gi matul, julli gi matul. Lan moo tax julli gi matul? Dafa manqué lan? Dafa manqué ponk. Ponk boobu ko waroon na mottali mu mat, moom la manqué. Kon ñetti xadiis yi almusannifu rahimahullahu taala rotal fii, li muy wane mooy kon jàng fatiha ci biir julli ponk, ku ko bàyyi sa julli wérul, sa julli wérul. Gannaaw gi ba mu rotalee xadiis yooyu di wane rukniyatul fatiha, mu ñëw nag ci ngëneelu saar wi. Mu ne qaala Allahu tabaraka wa taala, hada xadiisun qudsi: qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayn, fa nisfuha li wa nisfuha li abdi wa li abdi ma sa'al. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iqra'u, yaqulu al-abdu: alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allahu taala: hamidani abdi, wa yaqulu al-abdu: arrahmani arrahim, yaqulu Allahu: athna alayya abdi, wa yaqulu al-abdu: maliki yawmi ddin, yaqulu Allahu taala: majjadani abdi, yaqulu al-abdu: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qaala: fa haadihi bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al.
Yaqulu al-abdu ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin. Qala fa haa'ulaa'i li abdi wa li abdi ma sa'al. Kon hada al-xadis li muy wane mooy ngëneelu saar wi, di saar wi saar wu màgg la, saar wu rëy la. Mu ni sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ni qasamtu salaa, qasamtu salaa. Alsalaa huna li muy tekki mooy alfatiha. Fii dafa itlaaq, dafa boyal. Alsalaa mooy julli, namm ci lan? Namm ci alfatiha. Alfatiha borom bi subhanahu wa taala nee na moo ko séddale ci diggante moom borom bi subhanahu wa taala ak ab jaamam ci ñaari xaaj. Qawluhu qasamtu hada min jihati almaana, séddale gi nga ko séddale min jihati almaana. Yàlla subhanahu wa taala dafa séddale kon fatiha ci ñaari xaaj. Benn bi ñeel sunu borom subhanahu wa taala, bi ci des ñeel jaam. Fatiha ñaata aaya la? Juróom-ñaar, juróom-ñaari aaya. Xadis bi borom bi subhanahu wa taala bi mu ne qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayn, li mu wax moom borom bi subhanahu wa taala, ida qaala al abdu, est-ce que dafa tàmbalee ci bismillahi arrahmani arrahim? Tàmbalewul foofu. Ida qaala al abdu, lu mu wax? Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñenn ci borom xam-xam ni kon bismillahi arrahmani arrahim bokkul ci fatiha. Su fekkoon aaya la min al fatiha kon fa lay tàmbale. Mafhum? Ñoom bokk na ci seeni tegtal buy wane ni kon bismillahi arrahmani arrahim bokkul ci fatiha, xadis bi. Kon juróom-ñaari aaya, ñett yi ak genn wàll jaam bi moo ko moom, yeneen ñetti aaya yi ak genn wàll borom bi subhanahu wa taala moo ko moom. Li ko tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmi ddin, hadihi thalath ayat. Iyyaka na'budu mooy nisfu bi, mooy thalathu ayatin wa nisf. Iyyaka nasta'in, loolu nisfu la, mooy nisful baaqi ci aaya boobu. Iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, hadi aaya. Gayri almaghdubi alayhim wala ddallin, aaya. Muy thalaathu ayat wa nisf. Boo ko boole lépp mu nekk lan? Sab'u ayat. Kon Yàlla nee na moom moo ko séddale ci ñaari xaaj. Moo tax mu ni moom xaaj bi moom Yàlla subhanahu wa taala bi mu jagoo mooy xaaj bi nga xamante ni nag jaam bi da ko ci tagg, di ko ci màggal subhanahu wa taala, di sàkku ci moom lan? Al awn. Moo tax mu ni ida qaala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin, lan la Yàlla di wax? Nee na yaqulu allahu taala xamidani abdi, xamidani abdi, sama jaam bi de sant na ma. Alhamdu, alhamdu ci li muy tekki mooy lan? Mooy wasfu almahmudi bi sifaati alkamali maa almahabati wa taadim.
Kon ida qaala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin, lu Yàlla di wax? Xamidani abdi, sama jaam bi de kañ na ma, maanaam melal na ma, melal na ki muy sant mooy borom bi subhanahu wa taala ci ay melokaanu mat subhanahu wa taala. Waaye melal googu dafay ànd lan? Bëgg ak lan? Ak màggal. Mu ni su waxee arrahmani arrahim, yaqulu athna alayya abdi, athna alayya abdi. Alhamdu wa thana, dañuy wax ni seen différence mooy lan? Alhamdu, wax nañ sànq, mooy wasful mahmudi bi sifaati alkamali ma almahabati wa taadim. Loolu mooy alhamdu. Melal googu nag bu répété woo, wax nga alhamdulilahi rabbil alamin, léegi ba nga jógee ci melal ko ci melal googu nga ñëwaat ni arrahmani arrahim, lii beneen wasf la. Loolu lañ tuddee lan? Athana. Soo ko répété waatee, loolu lañ tuddee lan? Ak tamjid. Moo tax ci xadis bi, bi mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, lu Yàlla wax? Majjadani, xamidani abdi. Arrahmani arrahim, mu ni asna alayya abdi. Maliki yawmi ddin, mu ni majjadani abdi. Kon alhamdu wa thana wa tamjid am nañ différence su fekkee dañ leen a tudd toftale leen. Mafhum? Loolu tax Ibnul Qayyim rahimahullahu taala dafay wax ne alhamdu gayru thana, alhamdu gayr athana. Kon mu ni su waxee alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allahu taala xamidani abdi, wa yaqulu alabdu arrahmani arrahim, yaqulu athna alayya abdi, wa yaqulu alabdu maliki yawmi ddin, yaqulu Allahu taala majjadani abdi. Nee na yaqulu alabdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu ne nag fa haadihi bayni wa bayna abdi, lii de sama diggante la ak diggante sama jaam. Wali abdi ma sa'al. Waaw, sama jaam de, sama jaam boobu de, lépp lu mu laaj rek moom Yàlla subhanahu wa taala mu defal ko ko. Moo tax mu ne yaqulu al abdu ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Mu ni fa haulaai li abdi wa li abdi ma sa'al. Mu ni lii de sama jaam bi moo ko moom, mooy xaaj bi nga xamante ni jaam bi moo ko moom ci Fatiha. Ndax Fatiha dañuy wax ni da cay daje lan? Da cay daje ñaar, mooy du'aul ibadati wa du'aau maada? Masala. Bu njëkk bi liñ doon wax sànq, liñ doon wax sànq, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu, loolu lépp du'aawu lan la? Du'aawu ibada. Li ko tàmbalee ci iyyaka wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin, loolu lépp du'aawu lan la? Du'aawul masala. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ni fa haulaai li abdi wa li abdi ma sa'al, wa hada wa'dun min Allah. Yàlla moo dige lii, te Yàlla subhanahu wa taala du wuute ab digéem. Moo tax Fatiha saaru rëy la, saaru màgg la. Bu ko nit kiy jàng ci biir julleem war na koo teewlu, rawatina wax ju màgg ji ihdina siraat al mustaqim. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu gindi teg ñu sa yoon wu jubbi. Yaa xi, yaa ixwa, Yàlla xéwale la nga tege ci yoon wu jub, loolu xéwal bu màgg la, xéwal bu rëy la, ñaan bu màgg la. Jaam bi buy julli di ko ñaan war na teewlu maanaa ñaan googu, teewlu ci julleem, amaana borom bi subhanahu wa taala nangul ko ñaanam gu rëy googu. Gannaaw gi mu ni wa kaana, nekkoon na, yaqulu, di wax, alayhi salatu wassalaam: ma anzala Allahu azza wa jalla fi ltawrati wala fi linjili mithl Mislu alquran, mislu boog umm alquran, wa hiya sabu almathani walquran alazim alladi utituhu. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon na di wax ni ma anzala allahu azza wa jal fi tawraat. Nee na Yàlla musta wàcce ci tawraat wala ci linjiil mithlu ummi alquran, lu mel ni ummi alquran, mooy ndayu alquran. Loolu tur la ci turu saar wi. Fatiha léeg-léeg dañ koy wooye lan? Ummul quran. Mu ni wa hiya as-sab'u almathani, dañ koy wooye ba léegi, bokk na ci ay turam as-sab'u almathani. Lan moo tax ñu tuddee ko as-sab'u almathani? As-sab'u mooy juróom-ñaari aaya la. Fatiha juróom-ñaari aaya la, moo tax ñu tuddee ko as-sab almathani. Li muy tekki mooy lan? Mooy dañ koy répété ci rakka bu ne, rakka julli bu ne di nga répété lan? Di nga répété saar wi, mooy suratul fatiha. Moo tax bokk na ci ay turam as-sab'ul mathani. Mu ne Yàlla wàccewul lu saar wii ci tawraat, wàccewu ko ci injil. Kon loolu min xasaisi hadihi al umma, saar wi Yàlla moo ko jagleel xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu nekk saar wu rëy, saar wu mag. Mu ne wal quran al azim, saar yi tamit dinañ ko tuddee al quran al azim. Lii nag ala maana taxsiis, maanaam dañoo jagleel saar wi ni saar wu mag la, saar wu rëy la. Waaye alquran tamit saaram yépp a rëy, saaram yépp a mag, waaye dañ koo jagleel mu am ak jagle ni moom lu rëy la ci saar wu rëy la ci alquranul karim. Bal hiya a'zamu suwari alquran. Saar wi di suratul fatiha moo gën a màgg ci saari alquranul karim. Moo tax saaru rëy la, mbokk yi, saaru màgg la, saaru jarata dabbur la, parce que dañuy wax ni saar wi moo tënk alquran, yeneen saar yi ñëw ci gannaawam yépp da koy tafsir. Allahu akbar. Loolu li muy wane mooy dayo saar wi ak màggaayu saar wi. Gannaaw gi mu ni wa amara sallallahu alayhi wa sallam almusii salaatahu an yaqraa biha fi salaatihi. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na almusii salaatahu an yaqraa biha, mu jàng ko, fi salaatihi, ci julleem. Mu ni wa qaala, waxoon na moom alayhi salaatu wasalaam, liman lam yastati xifdaha, waxoon na ki nga xamante ni munu ko woon a mokkal, mokkalu ko woon, ni ko mu wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Daa am koo xamante ni mënul woon a tari saar wi, mokkulul woon fatiha, mënu ko woon a tari ci julleem. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal ko mu wax baat yi, te mooy lan? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kon li ñuy déggee ci loolu mooy ku mënta jàng fatiha mën ngaa wax lan? Mën ngaa wax lii, mën ngaa wax lii. Naka noonu loolu la waxoon almusii salaatahu, wa qaala lil musii salaatahu fa in kaana maaka qur'anun faqra bihi. Su fekkee am nga loo mokkal ci alquran, jàng ko. Wa illa, mu ne ko waaye boo bu fekkee amul, wa illa, bu fekkee loolu amul, fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu. Su fekkee mënoo ko, nee na ko fahmadillah, ay waxal alhamdulillah, wa kabbirhu, nga wax allahu akbar, wa hallilhu, nga wax laa ilaha illa allah. Kon nit ki bu fekkee mënul jàng suuratul fatiha, mën na wax ñaari, soit mu wax lan? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar Wala hawla wala quwwata illa billah. Bu mënut loolu mu wax lan? Alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illa allah. Maanaam na jàppandi ci loolu te dem jàngi ko nag. Waxuñu ko nag mu saxoo di def loolu. Yaani ñëw nga tey bëgg a julli, mënoo jàng faatiha, mais mën ngaa wax baat yi, waxal loolu ci sa julli. Waaye ànd ak loolu lépp, na nga jël sa àlluwa nga dem jàngi suratul fatiha ba man ko. Gannaaw gi nga koy tari, nga koy tari ci sa julli. Tey gannaaw loolu mu ibbi waneen xët, mu ni nasxul qiraati waraa al imaami fi ljahriya. Almusannif nee na nasxul qiraa mooy folli gi ñu folli jàng ci gannaaw imaam ci jullik bérél. Almusannif nee na loolu dañ koo folli. Dinañ ci ñëwaat léegi, am taaliq buñ ci def gannaaw buñ jàngee axaadiis yi ñu rotal ci bunt bi. Nee na wa kaana, nekkoon na, alayhi salaatu wassalaam, qad ajaaza lil mu'tamina an yaqra'u biha waraa al imaami fi salaati al jahriya. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na daan daganal al mu'tamin, mooy ñiy julli ci ginnaaw imaam, an yaqra'u biha, ci ñuy jàng lan, ñuy jàng alfatiha ci ginnaaw imaam, fi salaati aljahriya, ci julli gi ñuy béral, julli yi ñuy béral. Julli yi ñuy béral mooy julli fajar, timis, gee. Julli yooyu julli yi ñuy béral. Mu ne yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daganaloon na kiy julli ci gannaaw imaam, bu imaam di jàng sax ci julli yooyu, julli béral yooyu, mu jàng faatiha. Xaytu qaala, xaytu kaana boo fi salaati alfajri, fa qaraa fa thaqulat alayhi alqiraa, falamma fariga qaal: laallakum taqra'uuna xalfa imaamikum. Qulna: na'am, haddan ya rasul allah. Qaala: la taf'alu illa an yaqra'a ahadukum bifatihati alkitab, fa innahu la salata liman lam yaqra biha. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa nekkoon doon julli jullik fajar. Jullik fajar ci julli yi ñuy béral la bokk. Nee na bi muy julli, fa qaraa, mu jàng, waaye fa thaqulat alayhi alqiraa, njàng mi mu doon jàng moom alayhi salaatu wasalaam diisoon ci moom lool. Lan moo waraloon mu diis ci moom? Ndax daa am ñu doon jàng ci gannaawam, maanaam mel ni dañ koy tashwiis alayhi salaatu wasalaam, loolu xaw a diis ci moom. Nee na ba mu paree mu ne: laallakum taqra'uuna xalfa imaamikum, yéen dafa mel ni da ngeen di jàng ci gannaaw imaam buy jàng. Qulna naam, ñu ne ko aha kay, hazzan, aha kay, dañuy jàng waaye njàng mu gaaw, njàng moo xamante ni dafay bar. Ñu ne ko aha kay, yow yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qaal, mu ni leen: laa tafaalu, bu leen ko defati, bu leen jàngati ci ginnaaw imaam, illa an yaqra ahadukum, lu dul kenn ci yéen jàng lan bi fatihati alkitab, lu mu jàng suratul fatiha. Mu ni fa innahu la salaata liman lam yaqra biha, ndax ku julli ba noppi te jàngul fatiha amul julli. Kon loolu moo nekkoon ci njëlbeenu mbir bi. Nee na dagana loolu leen ñuy jàng ci ginnaaw imaam, ban daan jàng fatiha bay jàng beneen saar. Bi saxaaba yi saxalee loolu, mu ne leen kon bu leen jàngati lu dul fatiha. Nee na summa nahaahum an alqiraati kulliha fi ljahriya.
Ginnaaw daganal googu nag, mu daal leen di tere ci ñuy jàng ci julli béral, mu daal leen koy tere. Mu ni wa dalika xiina man sarafa min salatin jahara fiha bilqiraa. Te loolu mi ngi amee ci gannaaw ba mu paree ci julli goo xamante ni julli béral la, da cay béral am njàngam alayhi salaatu wassalaam. Ñëw na ci benn riwaaya sax mu ni wa fi riwaayatin annaha salaatu subhi. Ñëw na ci benn riwaaya buy wane ni julli googu mu doon julli moom alayhi salaatu wassalaam julli fajar la woon. Nee na fa qaala, mu daal di wax alayhi salaatu wassalaam: hal qaraa ma'i minkum ahadun aanifan? Ndax dafa am ci yéen ku doon jàng léegi? Nee na fa qaala rajulun, benn waay daal di tontu: naam, aha kay, naam, aha kay, ana ya rasulallah, man mii la, man mii maa doon jàng. Nee na fa qaala, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di wax ni: inni aqulu maa li unaaza'u, maa li unaaza, lan moo tax ngeen di xëccoog man njàng mi? Lu tax su may jàng ngeen di xëccoog man njàng mi? Nee na bi mu leen waxee loolu, qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra daal di wax ni: fantaha annaasu an alqiraa maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma jahara fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bilqiraa xiina samicu dalika min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Abu Hurayra nee na ci noonu rek nit ñi daal di bàyyi jàng ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci bépp julli goo xamante ni dafa béral. Waaw, xiina sami'u min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu déggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax: waqra'u fi anfusihim sirran fi ma la yajharu fihi al imam. Waaw, ba ñu déggee Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ni jàng leen ci seen bopp ci jullit yelu, maanaam ci yelu ko ci loo xamante ni imaam béralu ci. Maanaam léegi de leen jàng ci julli goo xamante ni imaam béralu ci. Amma bu fekkee dafay biral, boobaa na ngeen déglu lan? Na ngeen déglu njàngum imaam te bañ a jàng. Mu ni wa jaala al insaata li qiraati al imaami min tamaami al itimaami bihi. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def al insaat, te muy déglu njàngum imaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo boole ci li matal julli. Mu ni fa qaala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na imaam li tax ñu jiital ko mooy ngir roy ci moom. Mu ni fa ida kabbara fa kabbiru, imaam bu kabbaree na ngeen kabbar. Wa ida qaraa fa ansitu, su imaam dee jàng na ngeen déglu. Waaw, su imaam dee jàng na ngeen déglu. Mu ni kama jaala al istimaa lahu mughniyan an al qiraati waraahu, comme ni nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def ak déglu mu nekk lu doy ci am njàng ci ginnaaw imaam. Fa qaala, mu daal di wax moom alayhi salaatu wassalaam: man kaana lahu imaamun, ku am imaam, fa qiraatu limaami, njàngum imaam, qiraatun lahu qiraa, maanaam njàngum imaam njàngam la. Mu ne haada fi ljahriya, loolu nag mi ngi am ci julli gu ñuy béral. Maanaam fekkee julli gu ñuy béral la, njàng mi imaam di jàng sam njàng la, maanaam yóbbaale na la. Amma bu fekkee julli goo xamante ni kenn béralu ko, bu boobaa yow ni imaam, bu imaam dee jàng tamit da ngay lan? Da ngay jàng. Lii laa bëggoon a wax ni masala xilaafiya bayna alfuqaha. Almusannifu moom li mu tànn mooy Jàng ci ginnaaw imaam fi salaati aljahriya, hadihi alqiraa mansuuxa, dañ koo folli. Indi na ay tegtal yi wane ni dañ koo folli. Wa hada ma dahaba ilayhi almusannif. Am na ñeneen ñu gis ni même njàngum béral, alma'muum dafa war a jàng faatiha, li umumi qawlihi alayhi salatu wassalam ci xadiisu Ubadat bn Saamit: la salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab. Ñoom ñu ni hada alxadis aam, julli yépp ci dugg, julli yépp da ci dugg. Loolu nag xilaaf la, romboon nañu tudd ko bi ñuy nafar risaala boobu di suratu salaati wa arkaanuha wa waajibatuha. Xilaaf la bayna al ulama, wuute gu yaatu la sax. Nit ki nag mooy xool lu ko doy ci ñaari madhab yooyu mu jël benn. Waaye al musannif rahimahullahu taala li mu tànn mooy téere bi ñuy jàng boog, al musannif li mu tànn mooy jàng ci ginnaaw imaam ci lu mu béral, loolu dañ ko folli. Kon mooy yow booy jàng ci ginnaaw imaam ci njàngum béral, da ngay déglu lan? Da ngay déglu njàngum imaam, da ngay déglu njàngum imaam. Gannaaw ba mu jógee ci njàngum béral, te mooy nasxul qiraati wara al imam fi l jahriya, mooy folli gi ñu folli ci jàng ci ginnaaw imaam ci julli béral. Léegi nag mu ñëw ci wujubul qiraati fi sirriya. Su fekkee nag ci jullig yelu la, jullig yelu mooy julli gi nga xamante ni imaam du jàng ci kaw, lu mel ni jullig tisbaar ak lan julli tàkkusaan. Ñaari julli yi imaam du ko béral, day wax ci suuf. Ñaari julli yooyu yépp ma'muum bi kiy julli ci ginnaaw imaam dafay jàng faatiha, dafay jàng lan? Dafay jàng saar. Moo tax mu indi xët wi mu ni wujubu alqiraati fi sirriya, war gi nga xamante ni war na ko nag ñu jàng ko ci julli gi ñuy yelu. Mu ni wa amma fi sirriya, su fekkee ci julli gi ñuy yelu, faqad aqarrahum ala alqiraati fiha. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag saxal na ñu jàng ci julli googu. Fee daf ko tere woon ci julli béral, mais julli yelu gi moom saxal na ko. Mu ni fa qaala Jaabirun, Jaabir wax na, mooy Jaabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, mu ni kunna naqra'u fi zuhri wal asri xalfa al-imaami fi rak'atayni al-uulayayni bi fatihati al-kitaabi wa suuratin fi al-uxrayayni bi fatihati al-kitaab. Jaabir nee na nekkoon na ñoom daan jàng fi zuhr, ay fi salaati zuhr, jullik tisbaar, wal asr ak jullik takkusaan, xalfal imaami, ci ginnaaw imaam, fi rakaatayni al uulayayni, ci ñaari rakka yu njëkk yi, bi fatihati alkitaab, ci fatiha, suratul fatiha, wa suuratin ak aw saar. Ñaari rakka yu njëkk yi, tisbaar ak takkusaan, dañ daan jàng fatiha ak saar. Mu ni wa fil uxrayayni, yeneen ñaari mujj yi, bi fatihatil kitaab, dañ ta daan jàng fatihatul kitaab, te mooy suratul fatiha kese. Kon loolu day wane ni yoonal nan, waral nan ci julli ci gannaaw imaam, bu dee julli gi ñuy yelu, nga jàngalan fatiha, jàng saar. Naam. Wa innama ankara tashwisha alayhi biha, wa dalika xiina salla alduhra bi asxaabihi, fa qaala: ayukum qara'a sabbix isma rabbika al a'la? Fa qaala rajulun: ana, wa lam urid biha illa alxayr. Fa qaal: qad caraftu anna rajulan xaalajaniiha. Wa fi xadiisin axar: kaanuu yaqra'uuna xalfa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa yajharuuna bihi, fa qaala: xalattum alayya alquran. Mu ni wa innama ankara Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li mu ŋàññi ci jàng ci ginnaaw imaam ci julli gu ñuy yelu mooy at tashwish. Lan mooy at tashwish? Mooy nga yëkkati sa kàddu mu xaw a jib tuuti ba ngay jaxase imaam, léeg-léeg nga koy tashwish. Parce que julli béral liñ soxla ci yow, julli boog bu ñuy yelu, afwan, li ñu soxla ci yow mooy booy jàng na sa shafatayn, sa ñaari tuñ yi nañ yëngatu. Parce que dañuy wax ni nit ki bu fekkee dafa jàng cim xelam dong, kooku jàngagul. Te loolu mat a bàyyi xel la. Am na ñoo xam bu ñuy jàng ci seenum xel lañuy jàng, te njàng mi mënuñu koo tuddee am njàng lu dul danga yëngal sa ñaari shafatayni, sa ñaari tuñ yi ci xuruf yi ngay wax, hakada. Waa amma ni ñépp di jàng ci sam xel, loolu jàngagoo. Waaye tamit dañoo tere ak tashwish. Moo tax mu ni wa innama ankara at tashwisha, yéen salaam li mu ŋàññi mooy tashwish, di julli ci ginnaaw imaam, di yëkkati sa baat ci kaw, di jàng njàngum yelu mel ni kuy béral. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf koo ŋàññ. Moo tax mu ni wa innama ankara at tashwisha alayhi biha. Mu ni wa dalika xiina salla duhra bi ashaabihi. Nee na bis dafa jullee ay saabaam julli tisbaar. Nee na fa qaala: ayukum qaraa sabbih isma rabbika al aala? Nee na bi ñu sëlmalee mu ni ana ci kan ci yéen moo jàng suratul aala, sabbih isma rabbika al aala? Nee na fa qaala rajulun, benn waay daa di wax ni ana, man mii la, maa ko doon jàng, waaye lam urid biha illa al xayr, maanaam jàng gi de bëgguma ci woon lu dul aw yiw. Fa qaala, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni qad araftu anna rajulan xaalajaniha, ay naazaaniha. Man bi may julli xam naa am na ci yéen ku doon xëccoog man njàng mi, moo tax mu tere leen ko. Kon yow booy jàng, jàngal ci sa bopp njàng loo xamante ni da nga ko dégg yow, même boo ko déggul sax ne say tuñ yëngatu, waaye bul tashwish. Mu ne wa fi xadiisin axar, ci beneen xadis mu ni kaanu yaqra'uuna xalfa annabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na doon nañ jàng ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa yajharuuna bihi, ñu koy béral, maanaam jullig yelu ñuy béral njàng mi. Nee na fa qaala, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax leen ni xalattum alayya alquran, waaw, xel set rek ngeen jaxase samam njàng. Kon loolu day tashwish imaam, day tashwish imaam. Booy jàng ci ginnaaw imaam njàngum yelu, mooy jullig yelu, na nga jàng ci suuf, njàng goo xamante ni lu mu bér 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 na nga ko dégg yow sa bopp, mais bu mu génn bay tashwish imma imaam wala sax ñuy julli sa wet. Nee na wa qaala inna almusalli yunaaji rabbahu. Waaw, lu am solo gi nii, inna almusalli yunaaji rabbahu falyandur bima yunaajihi bihi wala yajhar baadukum ala baadin bilquran. Nee na kuy julli yunaaji, ki muy déeyaaleel mooy kan? Est-ce que imaam ngay déeyaaleel wala ñu nekk sa wet? Déedéet. Kan ngay déeyaaleel? Sa borom subhanahu wa taala. Te Yàlla li ngay wax dégg na ko subhanahu wa taala. Moo tax mu ni falyandur bima yunaajihi bihi, na xool ni muy déeyaaleeg Yàlla, na xool ni muy déeyaaleeg moom, xam ni bu waxee donte dafa wax wax ju suufe, Yàlla subhanahu wa taala dégg na ko. Moo tax mu ni wala yajhar baadukum ala baadin bil quran, bu kenn ci yéen di béral njàngum alquranam ci njàngum keneen, ndax loolu dafay tashwish. Ba léegi loolu da ciy dugg li xew ci jamono, mooy mukabbiraat sawti yi ngeen gis. Léeg-léeg nga gis jàkka yoo xamante ni salawaatul xams dañuy takk seeni rajo, imaam buy jàng fii di tashwish beneen imaam fële. Loolu dafa juyoog sunna. Xaw ma ndax am na ci seen gox yi, mais man fa la ma dëkk am na fa. Am na ci imaam boo xam buy jàng, yow mi nekk ci sàppe bi julli ci ginnaaw imaam bi, boo moytul njàngam ngay gën a dégg njàngum sam imaam.
Loolu da ngay jaxase nit ñi. Laa daaiya, jaru ko. Te loolu tashwish bu mag moo ci ne, tashwish bu rëy rëy rëy. Moo tax loolu mat a bàyyi xel. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an. Nee na wa kaana yaqulu, nekkoon na di wax moom alayhi salaatu wassalaam: man qaraa xarfan min kitaabillah falahu bihi xasana, walxasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim xarf, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Mu ni nekkoon na moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ni: man qaraa, képp koo xamante ni jàng nga xarfan min kitaabillah. Alxarfu huna, ahlul ilmi, borom xam-xam dañuy wax ni nekkul xuruful hija yi ñu miin, mooy a, ba, ta, sa bi ñu miin, nekkuñu lool lañ jublu ci alxuruf, comme ni ko ñenn ñi di waxee. Déedéet, tekkiwul loolu. Xarfu fii li muy tekki mooy ku jàng baat, ku jàng benn baat ci Alquranul Karim. Bu ma leen doon jox misaal, ku wax alhamdu, kooku am nga lan? Am nga xarf. Lillah, am nga xarf. Arrahman, am nga xarf. Arrahim, am nga xarf, wa hakada. Moo tax mu ni man qaraa, képp ku jàng xarfan, benn araf, min kitaabillah, ci téere Borom bi subhanahu wa taala, falahu bihi xasana, am na ci yiw. Waaye wal xasanatu bi ashri amthaliha. Nee na benn boobu dañ koy ful ba muy 10. Subhanallah. Nee na laa aqulu alif laam miim xarf. Nee na du ma wax alif laam miim xarf, walakin, waaye alif xarf, alif xarf. Alif ñaata xarf moo nekk foofu? Ñett. Loolu baat la. Alif fii salaas xuruf, wala déet? Kon alif, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xarf la. Naka noonu laam xarf la. Laam tamit ñaata araf moo nekk foofu? Ñett, wala déet? Wa miim, miim tamit ñett moo ne foofu. Nee na wa miimun xarf. Kon loolu li muy wane, mbokk yi, mooy tiyaaba ju mag ji nekk ci njàngum Alquranul Karim. Yaay xool yi doo ko fekk faneen ci lu dul ci njàng Alquranul Karim. Ñun la benn kalima, benn baat, boo ko jàngee am nga 10 tiyaaba. Loolu ci lu ñu war a yóbbu, xiirtal ñu ci, mooy bari lu ñuy jàng Alquranul Karim. Ndax lan? Ndax ñu bari ay tiyaaba. Jot na de wala xaj na fi 4 daqaayiq? Kon laa baas, mën nañoo doyloo lool bi iznillah ba jotaay bii di ñëw bi iznillahi taala, ñu doog a wéyal li ci topp. Di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu may ñu xam-xam bu am njëriñ, waaye mu yombalal ñu jëfe gi. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.